Seetlu naa la ni bés dina ñëw, musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière, ni bés bésooy bés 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 seetlu naa ko.
Écoute sur RFM.
May yokk di la doole gis ko waay set setooy ni set set si sa bureau, ni set set si sa yaama, ni set set si sa waxoo, ni set setlu sa àndandoo yi, ni set buñ ko defee, ni set buñ ko deful.
Mbokk yi, ñu ngi dellu di leen ziar, di rafetlu seen ànd saa su ne ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp, rawatina ñi nga xamante ni ci fajar ak léegi ñu ngi ak ñun ci programme bu Rajo Futurs Médias, tàmbalee ci waxtaan Oustaz Ndiaga Seck, Oustaz Mor Thiam, Babacar Fall, RFM Matin, ba ni xibaar yi weeseeg yëpp. Ñu leen di jaajëfal saa su ne ci kóolute gi ak kóllëre gi. Ak ñun ci téléphone bi, professeur Mamadou Diarra Bèye, mooy directeur SAMU national. Professeur, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di nuyu bu baax ak nuyu spectateurs kii, auditeurs yëpp.
Merci, ñu ngi lay gërëm. Naka ñu koy defee saa su ne ak personnel médical bi, xam naa ni jot gi bariwul, waaye faaw ñu waxtaanee li ci biir hôpital yi, surtout ngir nit ñi mën a xam li waral ñu naan daw leen ak moytu leen. Keroog def nga sortie bu am solo, macha Allah, ginnaaw ndajeem CNGE gi. Demoon naa ba ni sax xëy na ginnaaw ndaje moomee, yéen fajkat yee waroon génn, bu ko defee ministre yi ñoom dem continuer seen liggéey ci bureau yi. Yéen bu ngeen waxee nit ñi nga xamante ni bu nu jaaxlee seen i mbokk ci yéen lañ leen di jagar-jagar yi indi, xëy na dinañ gën a gëm. Ca booba yaa ngi yéemu ci le nombre de cas sévères. Dafa mel ni ñu bari sax boobu lañ njëkk a dégg baat bi. Ñun dañ doon wax cas grave, cas grave, ndeke cas sévère. Ñaari mën nga ñoo leeral as tuut lan moo leen wuutale?
Waaw, ñaari am na différence. Cas grave yi moom mooy cas yi nga xam ni dañ leen di faj si réanimation. Donc ñooñu vraiment malade yu sonn la.
Ñoo gën a sonn.
Ñoo gën a sonn, soit am nañu défaillance ci problème noyyi bi, wala am nañu défaillance hémodynamique, mooy li nga xamante ni lépp loo xam ne xol bi la ak vaisseau yi ak li nekk si biir, nga xam ni tension bi sax, dégg nga maam, du mun a suffire pour dem si organes yi bu baax. Am na tamit beneen défaillance bu ñuy woowee défaillance neurologique, war na mun nañu am tamit défaillance rénale bu sévère. Donc ñooñu daal, si suñu yeggee si défaillance yi, am na ñoom sax dañuy boolee défaillance yooyu yëpp. Et donc ñooñu moom mooy malade de réanimation yoo nga xamante ni vraiment mun naa ni sax faj bi 24, c'est-à-dire que faj bi ak surveillance bi sax am 24 heures sur 24 la. Voilà, am na cas sévère yi nag, moom mooy cas yoo xamante ni dañu commencé di sonn. Dañu commencé di sonn, soo leen gisee sax noyyi bi day gaaw trop. Ñu mel ni dañuy manqué air. Suñu nattee sax oxygène bi am na, parce que am nañu appareil yu ndaw yoo xam ne jarul piqûre, jarul dara, yu tuuti tuuti yu ñuy kepp si baaraam bi rek, une 15 secondes après sax mu won na taux oxygène bi ñaata la, mooy li ñuy woowee oxymètre de pouls. Yooyu sax léegi maintenant bari na, dañ koy utiliser ba si biir kër yi pour évaluer. Donc dès que ñu gis loolu mi ngi commencé wàññeeku rek, ñu commencé ñu am cas sévère. Ñooñu nag soo kii ni ñu koy woowee sax, soo gaawul daal di corriger yooyu, wala nga bàyyi loolu mu continuer ay waxtu, ay waxtu, ay waxtu, ay waxtu, nit ki day loof. Te su loofee rek, yeneen organes yi commencé nag di nasax et commencé nag, voilà, nekk cas grave. Donc am na vraiment benn différence bu rëy entre cas sévère ak cas grave. Te nit ñi nag suñu nekkee cas sévère, li ñu naan teel a faj bi am na solo. Ñooñu suñu leen gàttandoo rapidement, suñu fekkee dañu ñàkk ndox, ñu yokk tuuti, comme ça rein bi du loof. Su fekkee dañu ñàkk oxygène, ñu yokk oxygène bi très rapidement. Donc su fekkee tension bi dafa yéeg trop, ñu faj ko mu wàcc. Su fekkee diabète bi dafa commencé di jaxasoo, ñu joxe insuline, joxe leneen, joxe li, joxe li, diabète bi normal. Ñooñu nag vraiment dañ leen di sauver. Ñooñu presque mun naa ni presque kenn si ñoom du si faatu. Mais nag su ñu demee ba nga xam nag ñuy dugg nañu cas grave, Ñooñu nag affaire bi ëpp loxo.
Oui, du yomb.
Non seulement faj bi dafay seere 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 seer, waxuma sax ba seer sax amul solo. Mais li ñuy soxla dafay bari.
Dëgg la.
Li ñuy soxla si nit dafay bari. Li ñuy soxla si ay machine dafay bari. Maanaam da nga dem dialyser wala nga dem def li ñuy woowee ventilation non invasive, parce que dañuy éviter d'emblée ñu def sous respirateur, dugal tuyau yi. Dañuy vraiment di ñafe ba nga xam, mais vraiment, suñu yeggul cas grave daal. Vraiment ñun dañuy sant. Parce que dañ am na lu ñu mun a def pour sauver leen.
Dëgg la, loolu dafay wane parce que boo nee oxygène, am na lu ko nasaxal ci biir yaramu nit ki loo xamante ni moo tax oxygène bi amatul, ce qui veut dire grawaayu jàngoro ji. Am na sax professeur français bu ne moom ci wàllu séquençage virus bi gis nañ ci doomu jàngoro yi VIH. Xam nga loolu lépp, bon, c'est un autre débat, c'est pour montrer aux gens vraiment que ni lu mat a daw la daal ci gàttal balaa dogal di ñëw.
Exactement. Loolu moom vraiment amul luñ si yokk. Parce que feebar bi, infection bi si boppam, ba comorbidité yeeg yooyu. Moom si boppam su nekkee si biir yaram bi dafay diminuer disponibilité oxygène. Loolu rek su infection bi sowee da ngay mel da ngay gis sax nit ñi dañ naan la man mënuma noyyi. Nga daw ñëw fekk mun nañu noyyi. Ñu ngi noyyi normalement. Parfois sax suñu woowee téléphone dañ naan day woy foog ngeen dimbali, mënuma noyyi. Mais suñu leen dee, xam nga ku mënul noyyi soo koy dégg téléphone ak ni muy waxee ak kuy noyyi, xam nga ku mënul noyyi suy wax téléphone dafay
Day feeñ, day apat.
Day apat. Day gis du ñu apat, du ñu def dara. Parce que loolu la ñuy yëg ci yaram. Soo demee sax en général ñooñu nga jël oxygène bi sax dafay normal. Mais parce que loolu la ñuy njëkk yëg seen yaram. Loolu nag yeggaguñu cas sévère. Mais suñu dépassé foofu rek mënuñu yegg cas sévère.
Dugg cas sévère.
Voilà.
Très bien. Keroog joxe nga ab lim presque 300 cas sévères, mbaa yokkuwul ci diggante bi?
Waaw, 300 cas sévères parce que actuellement jàngat bi la. Parce que aujourd'hui malade yi nga xamante ni dañu simple, dañu am li ñuy woowee cas simple wala cas asymptomatique. Mooy dara jotu leen, amuñu benn risque. Ñooñu dañ leen faj ci biir kër yi. Lu taxoon nag cas sévère, parce que période boobu mooy malade yi ñu hospitalisé woon yëpp, suñ ko xaymatee malade yi nga xamante ni dañu nekkoon cas sévère wala ñu nekk ci buntu cas sévère, presque ñëpp soxla woon oxygène wala ay garab yu diis pour faju. Loolu moo taxoon ñu ni malade yi ñu hospitalisé, parce que soo xoolee période boobu presque 300 malades ñi moo nekkoon hospitalisation. Et donc moo taxoon ma ni période boobu 300 cas sévère mooy malade yi ñu hospitalisé woon yëpp presque ay cas sévère lañ. Parce que ñeneen ñi ñu ngi leen doon faj ci biir kër yi. Ñu ngi leen doon faj ci biir kër yi. Voilà.
Te keroog man li ma jànge ci entre les lignes mooy ca bu loolu dakkul woon wala bu dakkul sax jamono yi, parce que ba tey jàngoro jàng fi foo nuy mujj mar day ims mooy oxygène manqué ci réew mi. Ca loolu xam nga àddina bu tukki la rek, ndax gis nañ ko ci Brésil, ay gone yanu ay butéeli oxygène di dem di jëndal seen bopp, di yóbbul seeni maam ngir ñu mën a noyyi. Loolu yàlla na ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Gis nga feebar bi ñu ngi ci jàng dafa bari. Xam nga Sénégal amoon na benn at yi ñu passé nii. Li amoon ni ay jéego yu bare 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 yu ñu defoon si mbiru oxygène. Parce que hôpitaux yi dañ leen wutaloon ay centrales. Mais centrales yi mënuñu woon sax xalaat consommer moitié moitié li ñu doon li ñuy produire oxygène. Ñun centrales yi dañ si doon dem sax di duy ay bouteilles di yóbbul ñeneen ñi nga xamante ne amuñu centrale. Mooy hôpitaux yu ndaw yeeg centre de santé yi ak yooyu. Même ñun sami sax doon nañu dem, parce que ñun amuñu centrale, ñun dañu doon dem sax di rooti oxygène si hôpitaux yi nga xam dañu am centrale. Mais fi mu toll nii ñun li ñuy jënd si bouteille oxygène par jour kenn mënu ko xalaat. Mais hôpitaux yi tamit seen centrale yooyu dañuy dem ba centrale yi nga xam ne mënuñu woon sax utiliser genn wàllu capacité bi. Suñu boole woon réanimation, bloc opératoire, lépp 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 lépp. Mais fi mu toll nii feebar bi dafa wane ni très rapidement centrale bi doyul sax. Ba ñu ngi nekk di yokk ay shelter ci hôpitaux yu bari pour yokk seen capacité de consommation. Donc feebar bi particularité la, kenn xaaru ko woon, kenn musul xalaat feebar boo xamante ni dina laaj faj boo xamante ni dina toll ci quantité oxygène yu mel nii. Man mosuma ko gis. Ñi ngi fa maladie li ci gën a tuuti ñi ngi nekk 10 litres d'oxygène, 15 litres d'oxygène. Temps yi sax am nañu dispositif yu bees yu ñuy utiliser pour bañ a mettre maladie sous machine, ni ñuy woowee Optiflow. Am na maladie yoo xam dañuy faje jusqu'à 60 litres d'oxygène par minute.
Xam nga loolu xool si xayma.
Jëmul kër.
60 litres.
Mu amul mucc loolu moom.
Amul mucc. Donc loo ngay wax ni prévention bi daal, fokk ñu góorgóorlu si. Parce que suñu dëkk bi ñu ngi def effort yu bare bare, mais dañuy néew doole. Dañuy fàtte tout le temps que Sénégal, c'est un pays sous-développé. Nit ñaa ngi def seen kéemtalaay kattan. Vraiment, autorités yi ñu ngi def seen kéemtalaay kattan. Fajkat yi ñu ngi def seen kéemtalaay kattan. Yéen tamit yéen ngi def seen kéemtalaay kattan. Il faut que population bi ñu comprendre que li ñuy wax ni pour ñoom la, suñu population, ñun tamit ci population bi lañu bokk.
Oui, mais maintenant lu ni mel ak ki ko xam wax ko, mais yéen seen jaan wàcc na. Li des mooy état bi war a régler nit ñi. Bu ma nee régler mooy ci biir wax ji, doo dem di dem ay interview pour ñu ne woy kii commerçant yi kat la mu wax neex na leen parce que nee nañ leen nañ ubbi, wala ñu ne non transport ba, mais da nga ciy wax ngir sa aqulay taala ak luy muccal réew mi. Kon état bi war na jël ay responsabilités am, régler nit ñi balaa lii di ëpp loxo.
Waaw, loolu tamit man xam nga man nag bëgguma répression, man je préfère pédagogie, je préfère tamit ñu jàngal ñu wax.
Mais pas forcément répression, mais qu'on sente que, parce que professeur, xam naa ni yow paj mi nga gën a yittewoo, mais yéen lu ngeen mën a faj bu ngeen ak expertise bu ngeen mun a am, bu nit ñi réglé wul ni ma koy waxee, respecté tëralin yi ak loi yi, du am, mais résultat zéro lay doon, nga baal ma waxee ni.
Loolu kay loolu lu leer naññ la. Donc war nañ def effort yu mel noonu, mais man par population bi, c'est que de xaw ma nu nga ko mën a tuddee. Pour man ñoom sax ñoom ñoo war a jël combat bi parce que pour ñoom la.
Mais ils l'ont pas fait, un an ngi nii defuñu ko.
Su ma naan sax population bi, man damay toog ma ni ñun fajkat yi sax, ñun si population bi lañ bokk. Parce que yenn saa yi suñu mbokk la ñuy faj, mën nga faj sa mag. Man faj naa fi sama mag. Faj naa fi sama xarit. Faj naa fi sama nijaay. Ñàkk naa fi sama mbokk. Donc ñun si maladie ñu nekk di faj ni. Mais suñu ñu xam la. Wala mu nekk xaritu kii, wala mu nekk sa papa xarit, wala mu nekk sa papa kii, mu nekk kii. Et donc ñi faatu nii sax, yow da ngay toog nii di faj ba yàgg, mais da ngay taxaw, dootu mun dara, da ngay jooy bu bugg a dee parce que nit ku la jege moom mooy dem. Nga daw a daw a daw dem ba si këram, nga wallu ko, ñëw def loolu yëpp, indi ko hôpital, li ñuy def li ñuy def. Wala nga nekk di faj nit rek, nit woo la ñu ne ah yow de kooku ngay faj sama lii la, nga ne ko laay. Donc vraiment ñun la maladie, ñun la, dama naan maladie ñun la quoi. En fait population bi ñun la.
Sur tous les plans ça devient insupportable daal.
Ça devient très difficile. Et donc mais nag il faut qu'on se remobilise. Parce que mi ngi fi encore, amul daw, amul leneen, ñun ñoo fi nekk. Comme li may wax sama équipe man ko, mais est-ce qu'on a le choix?
Pexe amul.
Pexe amul.
Loolu la wax rek, même ci wàllu communication loolu laa jàpp. Man bu nit ne da nga sonn, may non, mais beneen pexe moo amul parce que li sauver espèce humaine bi kay mooy jiite lépp.
Exactement.
Bu weesoo oxygène bi, professeur Beye, hôpital yi, est-ce que résilience boobu ñu doon wax, ndëgërlu gi mu ngi ak kàttan googu ba léegi, wala dañ naan ah attention, parce que tamit di def politique de prestige, di sagu ba yëpp yi xëy ne mbëpp, ñun ñëpp ñu bokk ci it, loolu it kenn ñaanu ko. Il faut alerter, il faut quand même yëglu.
Waaw El Hadj Assane, gis nga ñun dañuy def réunion yu bari. Barki dem rek ci semaine bii ñu génne nii, semaine déjà vendredi, am na benn réunion bu am importance bu ministre bi jiite par Zoom ak tous les directeurs. Bërki démb, direction générale des établissements dañu réunir tous les chefs de CTE, tous les directeurs, ñuy waxtaan. Di wax, gis nga, di waxtaan, di weccante xalaat, ku manqué kii dañuy dimbali ñii, dañu seet dimbalante entre ñun. Loolu lu am solo la. Parce que li ma leen di wax, ma leen yëpp mënul yemb. Xam nga su fekkee yow sax dara, ñun on est en situation exceptionnelle. Situation exceptionnelle mooy lan? Genre presque pandémie, mën nañu catastrophe la. Catastrophe nag lan moo koy définir? Mooy su fekkee besoin yi dafa sut moyens yi. Et donc mooy situation bu ñu toll nii.
Dëgg la.
Donc yow lan ngay def? Da ngay xeex di yokk moyens yi. Chaque jour nga yokk moyens yi. Chaque jour, su fekkee catastrophe bi dafa limité dans le temps. Donc soo yokkee moyens, yokk moyens yi, après nga nekk ci riposte, après nga nekk ci relèvement. Mais su fekkee nag affaire bi dafa tar di continuer, di continuer, di continuer, te di continuer di yokk, yow tamit lu la war moom nga yokk ses moyens, di yokk yokk, voilà, nga yokk ses moyens, di yokk ses moyens pour. Waaye nag situation metti na. Am na yu manqué yu bari, mais am na yoo xamante ni yu bari xalaatuñu woon sax mun nañ ko am aujourd'hui ci suñu liggéeyukaay yi. Donc loolu tamit lu am solo la.
Li mën a indiwaat équilibre mooy autant yéen a ngi xeex, état bi yokki moyen, professeurs yi ak médecins yi di fanaan guddeeg bëccëg ci hôpital yi di faj, ñu naan le nombre de guéris, askan wi bu wàccoo woon ak digle yi, équilibre amaat.
Voilà, Même si fajkat yi sax du ñooñu rek. Gis nga, ñi dañu toll si professeur ak médecins yi. Bu ñu fàtte tamit yeneen personnel yi.
Oui.
Moom mooy infirmier yi, brancardier yi, ambulancier yi, ñi nga xam ñu ngi yenu malade yi di daw. Gis nga, di daw, dawuñu feebar bi, dawuñu dara. Vraiment, vraiment, gis nga ñooñu tamit dañuy wax médecins yeeg ñooñu, mais am na yeneen catégorie professionnelle yëpp ci biir soins yi. Rôle bu am solo la ñuy def. Koo xamante ni ñun ni kii feebar bi day wàlle, mënul def dara, nga ñëw yenu ko, yaa ko yenu. Yóbbu ko, teg ko ci brancard wala nga yëg ci. Ñun dañuy toog malade bu nekk quatrième étage parce que amaguñu dispositif yi nga xamante ni moom ngay jël di wàcc électrique. Mais ñoom dañuy yenu malade yooyu seen loxo, uuf leen, wàcc escalier, teg leen ci ambulance bi daw. Ñooñu vraiment, man pour vraiment ñooñu dañ leen war a jaajëfal, dañ leen war a delloo njukkal.
Dëgg la.
Parce que ñu ngi ñuy dimbali bu baax a baax, ñëpp ngi taxaw vraiment. Ñu ñaan nag vraiment Yàlla dimbali ñu feebar bi. Feebar bi jóge fii.
Mais nag laaj nañu assistance ñoom it, mentale, sociale, financière même, parce que comme guerre la moom, soldats yi dañoo war a am dëgër lay.
Waaw, am na si moom, am na sax benn commission psychosociale bu koy def. Waaye nag damay wax chef de service yi. Parce que prise en charge psychologique bi ci chef de service bi war a commencer. Parce que say kii war ngay toog di waxtaan ak ñoom de temps en temps. Suñu ñëwee li ñuy woowee débriefing. Yenn saa yi nga toog waxtaan ak ñoom, déglu leen. Parce que yenn saa yi déglu boobu rek ñu am lu ñu génne.
Dëgg la, dëgg la.
Ba pare di leen ñaax tamit ci moyen de prévention yi. Yenn saa yi nga continuer gëneen, parce que nit mun na sonn rek daal di fàtte dara rek infecté wu si. Ñun am nañu suñu service ñu bari ñoo xamante ne infecté wu nañ ci liggéey bi. Hôpitaux yi tamit naka noonu.
Dëgg la.
Parce que yenn saa yi da ngay sonn, da nga jàng lépp. Mais benn moment da nga sonn rek nga def impair si kii bi rek, après nga infecté sa bopp.
Dëgg la.
Donc vraiment ñooñu Voilà, nit du mat, exactement.
Nit du mat. Bëgguma régionaliser mbir mi, mais sa mbokki Thiès yi de, sama mbokk yi ñoom it, gis nga rek buñ ne Dakar rek ne Thiès góorgóorlu wuñu de.
Waaw.
Ñoom daal xeer boobu laa leen di yónnee, góorgóorlu wuñu dara.
Waaw, mais xam nga Thiès ak Dakar benn la. Donc.
Ah, loolu lay la rek, da nga leen di wutal lay.
Ginnaaw épidémie bi fii la gën a tare. Li ngeen xam nga soo sëqatee fële ñële dégg nañ la. Donc.
Ok, kon waa Ndakaaroo ñu wàll daal.
Déedéet, waxuma loolu, waaye en tout cas daal, ki ñaari régions yi dañuy takkaloo trop, benn la. Donc du coup defe naa ni sax moo tax gisoo suñu jëlee couvre-feu bi ñu boole ñaari régions yi. Parce que ñaari nit ñi dañu takkaloo trop.
Dëgg la.
Ba pare donc su fekkee si cluster infection bi dafa nekk Dakar, forcément dafay nekk.
Bu rembetee rek day egg ba Thiès waay.
Exactement.
Mais professeur, merci infiniment, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Mais man maa ngi di gërëm bu baax El Hadj Assane, ba pare vraiment di la sargal ci liggéey bu rafet bi ngay def.
Jërëjëf, jërëjëf Beye, merci beaucoup. Professeur Mamadou Diakha Beye, directeur national bu SAMU, ñu koy gërëm bu baax di ko sant, di leen gërëm yéen it ci teewlu gi mbokk yi, àndaat ak gan geneen comme boobaak léegi ñu ngi koy làmb ci kër docteur ak médecine moderne bi, ñu xool mbiri gàncax gi. Monsieur Eric Gomis, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar, El Hadj Assane.
Di la gërëm ci ànd beeg RFM.
Di la sant bu baax tamit, di kontaan ci sa liggéey bu baax a baax.
Alhamdulilah. Expliquer mbokk yi ci li ngeen di yëngu. Maa ngi wax bio léeg-léeg, ma ne gàncax léeg-léeg, waaye exactement comme yéen ñi ci yëngu, ci ban xeetu pajin ngeen di yëngu ak yan jumtukaay?
Waaw El Hadj Assane, donc ñu ngi yëngu ci médecine traditionnelle, on peut dire. Médecine bio aussi. Parce que li ñuy utiliser ci faj, li ñuy fajee yëpp, c'est bio. Donc ce sont des produits naturels.
Produit amul benn posen daal.
Mukk, amul benn posen, parce que analyse microbiologie ak chimie yu ñu jot a def. Donc wane na ne le produit bi amul métaux lourds. Donc loolu rek dana xam ne produit bu am solo la, produit bio la bi nga xamante ne li ci nekk donc du gaañ doomu aadama. Waaw.
Loolu am na solo. Léegi ci corona gi nag, am ngeen ci produit?
Waaw, ci corona bi am nañ ci produit bu am nañ ci produit. Ndax def nañ ci ay jéego depuis ba feebar bi tàmbalee. Depuis mois de mai, donc ñu jot ci liggéey ak direction de la pharmacie et du médicament. Jot ci liggéey aussi ak ay professeurs comme ku mel ni le professeur Omar Sarr de la faculté de médecine et de la pharmacie. Donc dañoo proposer état bi benn produit bu ñuy faral di utiliser. Donc fait à base d'argile, ñu tuddee ko argilothérapie. Donc produit boobu noonu, depuis mois de mai ba tey, ñu ngi ciy liggéey. Di ci avancé, parce que produit bi à l'état brut, donc c'est pâteuse.
Donc ñu ci liggéey, dem nañ ba ci mise en gélule bi.
Maanaam ñu ñëwaat ci expliquer mbokk déglukat yi xeetu produit boobu. Da yaa ngi wax wàllu argile, wàllu ban bu ma juumul.
Waaw, ban la, waaw, ban la, waaw.
Waaw, kon ci ban ngeen ko liggéey?
Effectivement, ci ban lañ ko liggéey, parce que produit boobu, ça fait plus de 15 ans. Donc ñu ngi koy utiliser ci cure de traitement li mel ni ay cancer, li mel ni ay diabète, les affections virales boo ci jël, hépatite, tuberculose, VIH entre autres. Alzheimer, épilepsie, folie, cirrhose. Donc lu muy faj bëri na.
Ok, da ngeen koo soppar ñi xanaa du ban bi rek la ñuy naan de wala?
Non, waaw, ban dañ ko soppar ni ba mun ko def mise en, ba mun ko def ci gélule.
Ok, ah, def ko ay doom.
Def koy doom, waaw. Parce que loolu yëpp, direction de la pharmacie, donc ci kii ak professeur Yérim Diop, donc moo ñu ci dimbali bu baax a baax a baax a baax, ñu ànd ci ak kii Madiagne bu Val d'Afrique. Aussi benn professeur bu nekk université. J'ai oublié son nom, parce que professeur Omar Sall moo ñu boole, ñoom ñoo ñu dimbale woon bañ ko def, mun ko def, soppi ko, def ko ci gélule.
Ah, très bien, loolu am na solo.
Waaw, donc ñoom ñoo ñu ci jàppoon, donc ñoo ñu orienté. Liggéey ci nag liggéey bu mucc ayib.
Très bien, yéen am ngeen yaqin ne mun na dara ci coronavirus gi, wax ngeen ko kilifa yi?
War nañ ko kilifa, ban nañ ba après professeur bañ demee ba toll ci mise en gélule bi, donc ci la ñu professeur Yérim naan donc nañ bind lettre adressé ko à la direction de la santé, mooy kii le docteur Marie Khémesse. Donc ñu bind ko proposition. Déposé ko foofu noonu. Après ñoom ñu jël proposition bi yóbbuwaat ko direction de la pharmacie. Donc ci la ma professeur Yérim woo ne ma: léegi nag donc dinaa la boole ak professeur Fall. Bu professeur médecine nga xam ne moo yor centre antipoison. Donc les analyses toxico yi. Léegi ba mu jokkalante ak moom aussi. C'est trouvé que ne ba mu ñu yónnee facture bi, c'est trouvé à cette période là amuñu woon ressources yi, parce que dafa fekkoon ñu nekkoon ci yenn investissement yi.
Ah, d'accord.
Donc depuis mois d'octobre ba tey looloo bloqué ñu def analyse toxico yi.
Yéen a waroon na fay analyse yi.
Waaw, ñun ñoo waroon na fay analyse yi.
Ok, donc ba tey li nga wax ni ay procédure normale la quand même cim réew.
Effectivement.
Waaw, il faut ñu xool luñ fi nit indi balaa nu ko naan quand même, ñu xool ndax am na toxicité ni nga ko waxee, posen geeg yooyu.
Effectivement, donc protocole la. Protocole bi Ñoo lay toppaloo ne la fii ak fii ak fii fii ngay aw.
protocole normal, voilà.
Donc protocole bi yëpp jaar nañ fi ñu war a jaar.
Très bien.
Nañ ko lépp. Mais nag bañ yegsee nag ci cappaandaw bi nga xam ne mooy ci mujj, mooy analyse toxico yi. Donc il s'est trouvé que bon, on était à court de liquidité, parce que dafa am ay investissement yu ñu jotoon def. Donc ñu am blocage nag depuis mois d'octobre ba tey nag ñu ngi toog di xaar.
Oui.
Jot nañ nag xool ba ci suñuy nit ñi nga xam ne mënoon nañ ñëw ñu associé pour ñu liggéey ci. Sénégalais yi ba tey xamaguñu ba am na ñu ko xam, mais xamaguñu lu ñu am.
Wala état bi ci jàpp ci, parce que bu fekkee d'ailleurs foofu laa doon ñëw ak yow Eric Gomis, lan moo tax ngeen ni garab gi baax na? Da ngeen cee faj nit mu ne péng doxi soxlaam, wala da ngeen ci am ay firnde?
Alaaji Assane, soo ñëwoon tey ñu génne la suñuy agenda. Mbala ñu ay journaliste ngeen. Te du leen jàngal seen liggéey. Donc patients yi ñu ngi fii. Ñu ngi ak seen i dossiers médicaux. Feebar boo ci mënti xalaat nag, soo ñëwee ñu génnele ci ay patients.
Ah, très bien.
Muy cancer rek, muy hépatite rek, ba VIH, Alzheimer, épilepsie. Am na ci yoo ay kilifa ci dëkk bi ñoo xam ne ñu ngi fii, parce que am na ñi nga xam ne ils sont prêts à témoigner sous serment. Ci wàllu lu ci wàllu hépatite bi. Donc du lu ñu lambaatu, parce que ça fait bientôt 15 ans. Ce produit sert de cure de traitement Aux pathologies chroniques.
Am na solo.
Ci liggéey boobu sax, maanaam ci liggéey boobu noonu ci la ñu professeur ne ñu anticiper même ci brevet d'invention bi. Donc ci brevet d'invention ñu liggéey ci, ma liggéey ci ak ancien DG bu OAPI. Kii nu mu tëddee, le doyen Algaf Thiam. Donc bu nekkoon OAPI, Organisation africaine pour la protection industrielle. Liggéey ci ba déposer même demande de brevet d'invention bi. On l'a déposé depuis le mois de décembre. Donc du loo xamante ne.
Dëgg la. En tout cas mérité ngeen yéen ñëpp, mu ne yéen mooy yow ak ñeneen yëngu ci wàllu pajum cosaan gi. Dinaa ci continuer sax di jël ñeneen ñi. Souvent dañ naan yéen seen garab yi xëy na fi ngeen di yëngu bio yi amul posen ak yooyu, mais j'ai l'impression que coono yi ngeen di am pour garab yi mun a egg ci askan wi, mais ñun garab yi ñu jëlee bitim réew amuñu coono boobu ca posen ni kese la. Ku ne xam nga ni comprimé tubaab bi, la médecine moderne dafay bàyyi tooke ci yaram.
Loolu yëpp xam nañ ko, loolu Alaaji Assane, ñëpp xam nañ ko, mais Sénégal li fi métti mooy que ne jàppale bi nga dul am. Parce que man ba je lance même un appel au président de la République, son ministre même Abdoulaye Diouf Sarr.
Parce que ba amoon na ay nitam yu ñu def approche. Ak donc je le lance un appel. Bu fekkente ni bëgg nañ faj Sénégalais yi. Man waxoon naa leen ko, wax naa koy kilifa, mën na leen ci feebar bii, ñi nga xamante sax dañoo am pathologie chronique yi, muy cancer, diabète ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Nañ jël garab gi, ñu def analyse, ñu commencé leen faj. Suñu paree, ñun ñu jël leen, ñu faj leen ba ñu wér. Le cancer, on le soigne en 45 jours. Les hépatites aussi pareil. Donc lambatuñu, c'est-à-dire que lu ñu maîtriser la, lu ñu am, parce que ça fait 15 ans bientôt laa la, Alaaji Assane. De un an, de 2 ans, su ngeen ñëwee, ñu génne leen des centaines et des centaines de patients.
Quand tu dis làmbatuwuñu, mooy après ñoom dañoo dem ginnaaw si ñu def ay analyse, feebar bi dañ ci seen yaram, et cetera.
Bien sûr que oui.
Voilà, ca firnde yooyu yëpp, ñoom kilifa yi am nan ko. Jël nga papier yi ne ko ràcc ci seen i table ñoom?
Non, laajte guñu papier, ñu ngi ak dossier médical.
Mais il faut le leur montrer.
Waaw, effectivement, ñu ngi ak dossier médicaux yenn patients yi. Am na patients yi nga xamante ne tamit, parce que ñun ba on produit pas de dossiers médicaux. Hôpital moo lee, da ngay feebar, nga dem hôpital, soo ñëwee dañ leen laaj ndax hôpital faj na la. Ok, ndax ngay analyse, nga ne waaw, ana say dossier, ñu dem photocopie ko, téye ko. Ñu jox la diir ne la dinañ la faj. Ñu faj la ci diir bu ñu la wax, 30 jours, 45 jours, ñu yebalaale ne la demal hôpital nga def say résultat analyse. Ba pare nga ñëw andil ñu ko, ñu téye ko.
Ñu del si mu négatif.
Waaw, ñu del si mu négatif.
Ah, alhamdulilah, loolu de bu firndewoo, bon, nga baal ma ci bu firndewoo bi, mais xam nga xel moom, waaw. Bu firndewoo dina baax ci pour ci wàllu xeetu prophylaxie, ñu naanandoo doom yi, ndax kat cas communautaire yi bari na, jàngoro jaa ngi bëgg ëpp loxo.
Alaaji Assane, produit boobu noonu ñu tëti du amul dara lu ci gaañ doomu aadama. Mais xëy na peut-être tubaab bi lu ñu tënk la mooy protocole sanitaire.
Dëgg la, dëgg la. Mais daal am nga firnde ni baax na ci virus bi, wàññi virulence bi, coxoraayu coronavirus.
Alaaji Assane, man lu dul taxawaalu ak VIH, fii laa la koy waxee seen rajo bi, lu dul taxawaalu ak VIH, du taxawaalu ak virus kii bii nii, corona.
Très bien.
Am nañ ci ay firndeel parce que ça fait juste un mois. Am na benn patiente jigéen la bi nga xamante ne dafa corona woon au mois de septembre. Ba génn na, mais ba tey sëkkat bi bàyyi ko woon. Elle est venue nous voir. Yaa ngi dégg, ñun faj nañ ci, duñ baax du am na loo xam ne duñ ko wax nag fii.
Dafa dese woon ay séquelles daal ci gàttal.
Dafa dese woon ay séquelles.
Waaw, nga faj ko séquelles yi.
Waaw, ci ñun la amee jàmm ak salaam.
Alhamdulilah. En tout cas, monsieur Gomis, maa ngi lay gërëm parce que waxtaan wi tamit ngir ñëpp la. Furna bee te boy rek nañ ko uppee nu ne ah, ñu ngi lay sant bu baax, Gomis.
Di la sant bu baax a baax, di rafetlu bu baax a baax.
Merci.
Sama message bu mujj daal mooy maa ngi woo président de la République. Son ministre Abdoulaye Diouf Sarr. La directrice de la santé. Le professeur Yérim Diop bi nga xam ne dimbale nañu bu baax a baax ci procédure bi. Donc ñu wax ak président. Ñu def, les analyses ne sont pas trop chères. Ñoom même ñu seen bopp mën nañ jël centre antipoison, on fait les analyses, c'est juste à 2 mois. Mais su leen neexee, Sénégalais mën nañ commencer utiliser produit bi, ci ñoom la dépendre. Ñun am nañ, on a ce pour toute la population sénégalaise et pour toute l'humanité. Sénégal, on les traite, on les soigne gratuitement, Alaaji Assane, ñu feebar.
Incha Allah, Yàlla baax na. En tout cas, appel baa ngoog, ñu ngi lay gërëm bu baax, Eric Gomis.
Merci beaucoup, maa ngi lay sant bu baax a baax.
Ñu yendoog jàmm. Jërëjëf. RFM, rajo Futurs Médias. Ci kanam tuuti, mbokk yi, ñu ubbi antenne bi ak yéen, waxtaanee réew mi, waxtaanee jàngoro ji, waxtaanee sunu toogin ci penc mi.
Give me your hand, give me one chance to know what do you sing for the future. Oh, whoa, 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 xale yaa ngi jooy.
Écoute sur
Leen tiitaloo lii moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one chance to know what do you sing for the future. Oh, whoa, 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 xale yaa ngi jooy. Ëllëg a wóoru lool lii moom ma tiis yee.
Jërëjëf Ablaye, jërëjëf. Maa ngi dànkaafu ñu may laaj numéro Gomis nag. Nañ bàyyi, nañ dem ne ministre de la santé nañ woo Gomis waxtaan ak moom ngir buntu mën a feeñ xëy na ak ñeneen ñeneen, parce que Sénégal bari na yëngu ci wàllum paj. Ku ci ne rek ñu xool la, boo indee say firnde xayrul, bu dee la nga indi baaxul it ñu daal di ko tëj rek buntu boobu jàll ci leneen. Mais làmbatu aayul, essayer jéem aayul, voilà. 88 628 14 14 RFM, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Maa ngi lay gërëm di la sant, la ñaanal Yàlla.
Ñu bokk lépp, amin waay.
Waaw, Oumar Sow la.
Oumar, bisimilah.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yeneen di rafetlu vraiment liggéey bi.
Merci.
Di vraiment di gërëm sa premier auditeur, sa premier invité bi d'abord, mooy le professeur Thiara bi vraiment. Alaaji Assane vraiment wax na daal lu am solo.
Dëgg la, macha Allah, jàmbaar la.
Macha Allah, vraiment yow tam vraiment ñu ngi lay ñaanal Yàlla, tu sais, wax dëgg Yàlla li nga fi nekkee daal vraiment macha Allah, chaque jour ngay teg koo xam ne uniquement pour yee ak askan yi, taxaw askan wi daal nga fi nekkee.
Jërëjëf.
Man li ma doon wax rek toujours daal, son excellence président du Sénégal Macky Sall, vraiment na gën a déglu les techniciens de la santé, les docteurs et les professeurs et même yéen tamit journalistes yi, yéen am ngeen ci part de responsabilité. Population bi nag, man li ma leen ñaaxaat mooy toujours Alaaji Assane, ñëpp saa yu ne di wax vraiment ñu gën a góorgóorlu vraiment ci les mesures barrières, Alaaji Assane.
Waay waay.
Takk masque bi yomb.
Takk masque surtout, way masque.
Takk masque yomb na trop, yomb na billaay. Méttiwul de pour man, billaay méttiwul. Fi tey wax dëgg Yàlla moo gën vraiment nga takk masque.
Waaw.
Mu kii moo gën a kii nga suppé virus bi.
Dëgg la, dëgg la, jërëjëf Omar.
Góorgóorlu Alaaji Assane.
Merci Sow.
Vraiment la sant bi sa xarit bi le professeur Moussa Baldé.
Jërëjëf, merci, merci Sow. Am na solo, takk masque gën a yomb leneen, ñaanuñu ko Yàlla. Ñu góorgóorlu rek takk masque ca di fexe loxo yi di set. Asalaamualeykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Rajo Assane, maa lay nuyu, Moustapha Mbaye la 313.
Ñu ngi lay ziar, sëñ Moustapha.
Di la nuyu, di la ziar, di wax rek ni ñu ngi félicité waa ji génn léegi mujjee génn.
Eric Gomis waay.
État bi. Waaw, Eric li mu wax nag, El Hadj Assane, bari na fi de. Ci mën loolu te am xam-xam bi. Waaye li mu wax rek, ñun dañoo jël yëfi tubaab yi ba fàtte li nga xam ne mooy sunu culture ak li ñu moom.
Mais ñu
Yàlla jàppale te président dégg leen.
Sëñ Moustapha.
Waaw.
Nga baal ma rek, dama doon sërëxaale ni aussi xam nga comme mbiri paj la aussi, réew mu ne naka Sénégal daa am protocole fu ñuy jaar ak yooyu tamit de. Waaw, mbiri garab moom ñoom moom sax xam na ko ak ñeneen ñi ngay wax junj noonu xam nañ ni aussi waaw, comme mbiri garab la moom doo tëb rek am li nga bëgg de, il faut mu am fu mu jaar jaaraat.
Li nga wax noonu, xam nga li ko indi mooy ñoom tamit ñaare dañuy def seen yu mel noonu ba pare te fa ñu war a jaar duñ fa jaar, waaye dinañ wax feneen pour rek bëgg jàllale seeni wax. Waaye ñoom ñoo la gën a xam ne protocole yi buñ ca jaaree, amaana ñi leen war a dégg dinañ dégg. Am na fii fan rek ci CTO.
CTO.
Docteur bi fa nekk day jëfandikoo yu mel noonu.
Ok.
Mais nag da nga am ay yóbbante, Alaaji Assane, ñaar sama benn xarit bu ñuy wax Lamine Samake, chauffeur taxi la. Nee na dëkk bi métti na trop, ñu wax ci leneen te lii ngay def nii di ci invité nit ñi. Su ci lii weesoo nga dimbali leen di leen ko defal ci yeneen expert ak yeneen nit ñoo xamante dinañ mën a waxtaan ci réew mi li fiy tolof tolof ak li fiy jafe-jafe. Ma ne ko nag dina koy def ci émission mbële. Waaye nag na ngeen ko bàyyi xel ne lii muy wax ni pour askan bi yëpp ak lu leen di jariñ la. Beneen bi, sama benn xarit boo xam ne borom sareet la, nee na xanaa dañoo fàtte borom sareet yi. Mu ko yow ñëpp ci la
Borom sareet la moom. Moom lan mooy lu mu bëgg moom borom sareet bi?
Borom sareet bi nee na ñoom borom sareet yi comme yëf yi dafa métti te ñoom tamit seen affaire doxul. Ñu bàyyi leen xel.
D'accord, waaw, maanaam
Ça veut dire que Alaaji
xaalis bi lañ bëggoon jot daal, jot ci xaalis bi ñu dégg.
Léegi nag président la mu tàmbali woon ci ndimbal. Ça veut dire yii dafay am yu muy yee. Sa système bi mooy li ma la wax, pourquoi pas woon ñu wàññi ceeb, wàññi diwlin, wàññi nécessité yi nga xamante ne tey jii ñi moom lañ doon jëfandikoo, mu gën joxe xaalis wala joxe ceeb.
Léegi man da nga naan Takk leen masque yi ñu wàññi ceeb bi, bu ñu ko defoon léegi sekkee nag njaween yi dem takki masque ñoom ñëpp.
la boo xamante ne ko essayé.
Acca, takk leen masque yi raxasu.
Mais loolu moo jiitu sax, looloo tax may wax. Xam nga boo nee takk leen masque yi, maytante leen, dandonte leen.
Waaw, bu ngeen ko defee pare ceeb bi wàññeeku.
Lu may def loolu dama koy jiital. Samay émission ak samay lu may def loolu dama ko ciy jiital parce que damay wax ne Feebar bi mi ngi fi.
am na solo.
Te réew mi il faut que ñu jàpp ne kii koy wax wala ñii ciy taxaw di ko wax muy docteur yi sonn nañ te am nañ jafe-jafe. Waaye nag nañ wax ne nit ñi aussi nañ bàyyi xel ne Réew mi méttiwaay méttiwaay gi moo waral ñu ci bari duñ tal loolu, te boo leen koy wax duñ ko dégg.
D'accord.
Il faut nag ñu changer système bi, changer waxin gi, changer doxalin gi. Te lépp de nekk ci état.
Dëgg la.
Suñ ko defee rek, Yàlla mën na def ci réew mi jàmm. Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm te wér gi am, te it lii ja jóge fii.
Amiin.
Te askan bi yëpp mën cee jariñu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, jërëjëf sëñ Moustapha. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bisimilah sëñ bi.
Waaw, ñu ngi leen di ziar, noo leen def?
Alhamdulilah.
Hadj Assane, ñu ngi leen di nuyu, di kontaan ci seen émission bi ak sensibilisation bi nga xam ne ci ngeen dëkk.
Jërëjëf.
Maa ngi tudd Ousmane Faye, di woote Libreville, Gabon.
Ousmane Faye, Gabon, jërëjëf, bisimilah.
Waaw, di wax rek actuellement. Réew mi fi mu toll, boole force bi lañ gën a soxla ndax nit ñi dañuy bëgg, dañuy jiital politique ci fépp, mais am na jamono boo xam ne buñ ci tollee, politique bi dañ ko war a tegee côté.
Dëgg la.
Bu ko defee nit ñi boole seen doole, ku nekk li nga xam ak li nga mën, ngeen boole ko autour du président. Bu ko defee ñu jàppale ko ci liggéey bi. Ñu jàppale ko ci ay xalaat, ci ay façon doxalin, ak ku ci nekk façon verbe bi nga am pour askan bi déglu la. Ñu boole ko.
Oui.
Loolu moo ci njëriñ.
Dëgg la.
Ma ciy sànni kàddu rek par rapport ak sama yaay Mimi Touré, nga xamante ne Sénégal da ko soxla, président Macky Sall da ko soxla. Di ko wax rek na toog ci wetu président, di ko xelal. Poste waru ko intéressé wala poste warul tax mu reculer. Ndax ku dem ba Nations Unies occupé fa poste pendant des années, nga dem ba ñuy proposé waat la ay vice président ngay bañ, poste warul la intéressé. Li gën a am solo mooy askan bi, te moom ay idéem dafa baax ci askan bi. Bu waxee dafay laal jeunesse bi. Te ay conseil am baax na ci président, ndax président soxla na xalaatu ñëpp ak waxu ñëpp. Donc dañu war a boole askan bi, boole xalaat yi, boole xel yi, bàyyi yenn wax yoo xam ne amul njëriñ.
Am na solo, jërëjëf. Jërëjëf sëñ Ousmane, ñu lay ziar ak di ziar waa Sénégal yi nekk Gabon yëpp ak ci diaspora bi. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bi de Alaaji Assane lañ koy wax.
Kooku Alaaji Assane.
Bii rek Alaaji Martin Thiès kaay, benn dëkk zéro gare.
Martin ca Thiès.
Waa Thiès kaay de, sa dëkk bi, suñu dëkk bi.
Ah waaw, suñu dëkk la.
Wante tey nag xaw nga ñu sànni benn doj tuuti.
Ah, il faut que ma sànni leen xeer, ngeen takk masque yéen tamit.
Mais Alaaji Assane, yow xam nga diggante Dakar moom bu sojee rek Thiès day tissooli.
Moom la leen professeur wutal comme lay de.
Mais effectivement loolu la, Alaaji Assane.
Dëgg la.
Gis na tuuti Dakar Thiès moom kër yi léegi mu takkaloo.
Dëgg la moom.
Waaw, ñi ngi rafetlu émission bi.
Jërëjëf Martin.
Di wax ni jàmm la woon rek, ñu ngi loon dégg vraiment. Li ma la doon wax rek si njëkk moom mooy yow sagu Thiès nga.
Kontaan naa.
Dañuy kontaan di bég ci yow quoi.
Alhamdulilah Martin.
Alaaji Assane. Yaakaar naa ne feebar bi dafa jaaxal àdduna.
Oui.
Fu ne nit ñi ngi fépp la feebar bi tas. Wante di dellu nañu dellu di ñaan suñu boroom. Yàlla mi indi feebar bi, Yàlla na ko suñu boroom jëlee.
Amiin yaa.
Parce que économie réew yëpp, àdduna bi yëpp.
Lépp la taxawal bilaay.
Ñun artisans yi. Ñun artisans yi ñoo gën a dee sax. Man coiffeur laa, damay wat.
Oui.
Mais ak feebar bi nit ñi dañuy xaw a daw.
Dëgg la.
Wante nag ñu ngi remercier le ministre Pape docteur Amadou Ndiaye. Parce que commencé na 150 000 yi ñu ne dañ koy jox artisans yi.
Oui.
Vraiment am na yu wàcc si poos, xam nga ak jamono ji 150 000 bu duggee si poos am na lu mu mën a fat.
Waaw, dëgg la, dara la.
Ñu ngi leen di sant nag, di sant état Sénégal.
Jërëjëf.
Parce que donte artisans yi ñu ngi ñaan artisans yëpp nañu téye seen portable te xam ne lii lu mën a fattu tout tout la, mais ñu ngi leen sant di leen gërëm.
Jërëjëf.
Di wax ne si kanam si kanam, Yàlla na fi Yàlla jëlee feebar bi.
Amiin, merci Martin. Asalaamaaleykum.
Alaaji Assane.
Waaw sëñ bi.
Ousmane Dem Port-Gentil, Gabon.
Ah, waa Gabon ñoom ñu ngi leen di ziar waaye tey.
Parce que suñu xel yëpp foofu la nekk, Alaaji Assane, ak mbas mi nu muy doxee foofu.
Waaw. Ah na, merci beaucoup.
Wallaay, parce que suñuy yaay ñu ngi foofu, suñuy papa ñu ngi foofu.
Dëgg la.
Loolu la ñu xalaat.
Laay dëgg la.
Chaque jour damay woo ci soññ sama yaay. Ma ne bu mu jox kenn loxo. Ku dem ba ñëw bu mu ko jox loxo.
Nay sol masque tam.
Loxo mi, waaw, na mu sol masque, mu sol mu téye loxo bi, bu mu jox kenn loxo. Ne de asalaamaaleykum seulement.
Doy na de.
Parce que wóorul. Wóorul, ma ngi dañoo feebar.
Dëgg la.
Yaa ne beneen feebar du day doy waar.
Dëgg la.
Chaque jour loolu laay soñ suñu waa kër yi.
Ndeysaan.
Beneen bi tamit, Alaaji Assane. Gis nga mbas mi bu mu njëkk a ñëw, li président génne woon di ko jox nit ñi, munatu ko instant bi, munu ko. Parce que réew mi attanul loolu. Il faut nit ñi xam loolu bu baax a baax. Ñu toppatoo masque yi, sol masque, ñu dandante. Loolu rek moo ñu ci génnee.
Dëgg la.
Lu ñu munte wax suba ba ngoon, tant que defuñu loolu duñ ci génn. Loolu mooy dëgg ji.
Dëgg la de.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, jërëjëf. Dem ca Port-Gentil. Ablaye, gis nga de, sénégalais ak bëggu mbokk, fu mu nekk xel maa ngi ca yaay ja, ca rakk ya, ca njaboot ga. Am na ci xaw ma Oustaz Mor naa ko laaj ndax loolu sañ na ko waxam déet. Na ci maire yu dëgër musóor, duñ takk masque mukk. Loo leen ma ñoom daal, loo leen mën a wax daal, duñ takk masque. Yàlla Yàlla sàmm leen, sàmm waajur yi, sàmm ñu ñun ñëpp, def ci réew mi jàmm, ndax wax dëgg Yàlla dëkk bi dëgër na te gor moom, ñu koy wax rek, sénégalais wax dëgg Yàlla dafa am dignité, da koy toogaale di muñ, ñaan yombul. Waaye ñun tamit nañ ci dugal suñu loxo rek, gën a di masque woog jël geste barrière yi, yëf yi teel fay jóge, ndax lu ko mooy rek at rek ëpp na, at moom ëpp na, waxuma la ak weer wala at beneen. Yàlla na ci Yàlla musal. Ci kanam tuuti 10 heures incha Allah, rendez-vous beeg ministère de la santé ak Mamadou Mouhamed Ndiaye ak docteur El Hadji Mamadou Ndiaye. Jërëjëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu ak jàmm.
Gis-gis yu bees waa recherche gisee neneen na xeex bi dafa metti.
RFM, RFM.